Waaw gars yi, mi ngi noonu, deuxième combat de la soirée. Ngeen koy am noonu ci biir géew bi, di dox ci diggante Bébé Wally ak Mbul. Bébé Wally waaw ak Mbul waaw. Bébé Wally moo ñu woon ginnaaw. Mi ngi noonu di dem ci entraîneur am ndeysaan, moom Bébé Wally. Mi ngi noonu, deuxième combat bi la ñuy waaj noonu. Di nekk ci biir géew bi ndeysaan, di dox ci diggante Bébé Wally ak Mbul. Journée Jambar Production, waaye troisième journée de la saison la ñu am ni tey jii. Waa Jambar Production ñoo leen ko may tey jii. Grand combat bi dox ci diggante Ada Fass ak Zoss. Waaye ngeen am deuxième combat ci biir géew bi tey jii, ci dox ci diggante Bébé Wally ak Mbul. Waa arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante ñoom ñaari mbëri. Ñu ngi lewatoo ñaari mbëri, Mbul ak Bébé Wally. Ñu ngi lewatoo ndànk-ndànk. Bébé Wally mi ngi def ay déplacement am. Moom turandoo Wally Seck la tuddee boppam ndeysaan, moom Bébé Wally. Ndeysaan ñaari mbër yaa ngi lewatoo diggante si Bébé Wally ak Mbol. Mbol a ngi dox ci kawam. Mbol sànni na, Wally sànni na. Attention, fekk jàppante na. Bébé Wally jël na tànk bi. Bébé Wally jël na tànk Bébé Wally dañ na ko mu toog ndeysaan. Oh, Bébé Wally ndeysaan, deuxième combat am, deuxième victoire am ndeysaan. Moom Bébé Wally ngi noonu ndeysaan. Nee naa la premier combat mi ngi daanoon ndeysaan, ñami ñami bu Grand Yoff. Waaye tey mi ngi nii ndeysaan, deuxième combat am, deuxième victoire am. Moom ko ne benn baraak bi ndeysaan, mi ngi noonu Bébé Wally di turandoo Wally Seck ndeysaan. Oh, Bébé Wally ndeysaan, Bébé Wally, Bébé Wally daan na Mbol jëli bu amul benn werante ndeysaan. Jël na tànk bi dëj ko mu toog ndeysaan. Combat bu neex ndeysaan lañ bëre ñaari xale yi, moom Bébé Wally ak Mbol ndeysaan.